Ngi fii tey ci dimanche ji ak l'intercoalition Sàmm Sa Kàddu, Takku Wàllu ak bi nga xamante ni moom mooy Jàmm ak Njariñ. Ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi war a am le 17 novembre. Monsieur le maire, ginnaaw bu ñu la nuyoo, est-ce que mën ngaa dikkaat ak ñun ci li sol waral solos daje bi tey ji?
Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant xalif général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour, di sant bépp bu xam ni nit la boo xam ne yaa ngi dëkk ci aire bi nga xam ne mooy département Tivaouane. Parce que comme ni ma koy waxee rek, Yàlla mooy def sutura. Tey département Tivaouane yëpp dañu àndandoo nekk benn say, ndax gis nañu li nga xam ne moo fi xew, mooy ay nit yoo xamee ni ñëw ci suñuy kilifa, waxtaan ak ñoom ba ñu jox leen seeni kàddu, jox leen seeni baat, jox leen seeni yëpp. Ñu xëy suba di wax loo xam ni méngoowul ak ñoom, méngoowul ak li nga xamee ni suñu sëriñ si moom lañ gëm, muy suñu xadara yi nga xam ne moom lañ gëm ak suñu tarixa yi ñu gëm. Ndax ñun nag balaa nit a wax dara fii Tivaouane, Tivaouane Alaaji Malick la ba pare. Balaa kenn wax bu ne Tivaouane rek Alaaji Malick ngay xalaat. Boo xalaatee Alaaji Malick nag, kon war nga bàyyi xel ci ne njabootu Alaaji Malick compté nañ ci biir département bi. Njaboot googu la ñuy waxal ak njabootu Sëñ Tuubaa tamit, ak njabootu Maam Bou Kounta Ndiassane, ak waa njaboot ñi nga xamee ni kër yu mag yëpp am nañ fi sànc ci biir Tivaouane. Ndax boo duggee kër Tivaouane di nga fekk kër Marubu, di nga fa fekk kër Cheikh Awa Balla, di nga fa fekk kër Sëñ Bass. Kon ça veut dire que fii international la. Kon ñun ci politique dañu jàpp ni li ñuy def intérêt département bi moom moo jiitu. La tax ñun ñuy ànd tamit intérêt département bi moo tax, ndax intérêt département bi mooy intérêt. Bu ñu seetee intérêt département bi mooy bari na loo xam ni sooxe na fi, ñàkk jubóo moo ko indi woon. Bari na lu département bi ñàkk, ñàkk jubóo moo ko indi woon. Yàlla baax na nag bi nga xamee ni boole nañu ñun ñu ay ndaw, ay mag ak i ndaw, ñu ànd ne nañ juboo ànd pour defar suñu département. Loolu moo waral ànd bii. Di la wax ni que ñun ñëpp pare nañu, muy xale, muy ndaw, muy mag, muy góor, muy jigéen. Amatuñu différence. Ñun dañoo bokk, ñu bokk benn deret, bokk ndey ak baay. Gisatuñu lenn, xam nga lu ñu gis mooy gis nañu benn ennemi bu nekk suñu kanam, ñun nañ ko gañe ba pare. Bu ñu amee problème ci biir kër gi, na yem ci biir kër gi. Mais bu ñu génnee, comme dañuy génn ci mbedd mi, ñun ñi ànd ci mbedd mi ñëpp, ku ñu daje ak yow ci mbedd bi nañ xeex ak yow. Te loolu it xeex ci yoon lañ koy teg, ci fulla, ci fayda, ci yar ak ci teggin. Te dox aussi waxtaan ak suñu mbokk, waxtaan ak suñu dëkkandoo, waxtaan leen, yëgal leen li xew ci dëkk bi balaa ñoo continuer. Defe naa ni loolu mooy sababu daje bi nga xam ne moo dajale parti yëpp ne kaa la ñu ànd waxtaan seet naka la ñuy jubantee Sénégal. Loolu vraiment moo tax vraiment coalition bi am.
Monsieur le maire, ku ne xam na ni macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb doole. En terme d'expérience élection législative, am na loo ci xam bu weesoo intercoalition bi mu nekk loo xamante ni il va falloir am benn communication bu spécifique. Tey lan nga jàpp ne moo nar a nekk détails yi nga xamante ni il faudra que à votre niveau ngeen insister si loolu pour politique population yi mën leen a gën a dégg?
Waaw, léegi xam nga li ñuy def intercoalition, dañu bëgg population bi yëpp xam kenn ku ci nekk am nga sa liste nationale. Mais Tivaouane liste nationale compté wul. Benn liste mooy compté, mooy liste département bi. Ndax liste département bi, même bu fekkee yow da nga bokk ci beneen coalition te ñu àndoon ak ñun, wala nga bokk ci beneen parti boo ànd ak ñun, ainsi de suite, sa parti mun na am liste mais doo ko votel. Liste bi nga xam ne moom la moo suñu ñaari député yi nekk, muy Massata ak ma jigéen, liste boobu rek la waa Tivaouane di voté, moo leen intéressé. Beneen liste intéressé wu leen. Ñoom li ñu ci seet mooy tur bi. Bu ñu gisee tur bi tamit xam nañ ne que li ko indi mooy Jàmm ak Njëriñ. Seen liste, liste bu weex la ak ay bind yu vert. Dafa leer. Am benn baobab, triple baobab. Ñett yi moom mooy ñetti référence yi. Donc loolu dañu fexe aussi ba yéen si li ngeen def nii da ngeen koy boolewaale ci li nga xam ne boo leen di communiquer, nit ñi gisaale ñoom xam ni que ñun kat lii mooy suñu yëf. Communication boobu dinañ ko dox parce que kenn terewul loolu ci biir réseau yi. Dañ ko fexe ba yéen ñëpp seen réseau yi, ku ci dëkk ci dëkk bii am réseau, moom ngay tàmbalee. Du par parloo nag, mais nag dañ cee bokk. Ñi ci bokk da ngay jël sa yëf ba pare, balaa ngaa sédd keneen day fekk yow amuloo. Mais boo soxlaa ba pare, balaa maa jox keneen day fekk li may joxe ma joxe ko ba noppi.
Loolu moom mooy jàmm ak njariñ. Jàmm ak njariñ mooy bannière bi. Bu ñu bëggee am li ñu bëgg am yëpp, am résultat bi nga xam ne moom lañ soxla, foofu dong dong la ñu war a voté. Amatul kii liste bii la bokk wala liste bee la bokk, sa ñoon nekk si benn liste rek moo ñu intéressé, mooy jàmm ak njariñ. Xam nga daal département Tivaouane jàmm ak njariñ moo war a gagné. Lu ko ñëpp voté amul benn problème. Ay kii fee la farak kee fee la faroon, suñu yoon nekk si. Ñun jàmm ak njariñ dañu tànn suñu ñaari député, muy kan Massata ak kan ak ma jigéen, doy na sëkk. Leneen lu ñëw, leneen lu keneen am mu am baax na, mais l'essentiel département bi nañ ko gagné. Loolu moom mooy objectif numéro 1. Parce que boo ko gagné, sax la ci dëkk bi, sax la ci kilifa yi, sax la ci ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ñëpp, sax la. Kon lu mu leen jaral ñoom pour ñu perte, war nañoo jaral ñun 10 fois plus pour ñu gagné la.
Laaj bu mujj bi mooy tey gis nañ am na ñoo xamante ni wuute nañ, ku si mel ni ay ñoom Diagne Sy ak ñeneen. Est-ce que mën nañoo xam lan moo tax ñu wuute tey li nga xam ne moom mooy ndaje bi?
Waaw, xam nga nit ku absenté moom mënoo ko layal, mais ñëpp yëg nañu réunion bi.
Ñëpp yëg nañu.
Amul kenn ko xam ne man sama bopp woo ma la, mais même boo absenté tamit sa njaboot ñëw na. Loolu tamit firnde la. Bu leen jàpp nit ki ñëwul rek que bokkul. Nit mën na bañ a ñëw, njabootam yëpp ñëw. Nit foo de xam foo demul, sa njaboot dem fa, yaa ko fa yabal, ndax boo ko fa yabalul du fa dem. Ñun loolu lañ jàpp, dañ jàpp ni heure bi heure dajale la. Am na ñoo xam ne am nañ empêchement, am na ñoo xam ne ñëw nañu def fi 30 minutes dem, am na ñëw ñu fi def fi une heure de temps dem, mais am nañ temps parce que amuñu woon jot, mais jaar nañu fi rek pour wane nañ ko war nañ fee jaar ndax ci la ñu bokk. Ñoom ak ñi nga xam ne ñoo yeble ñoo yem, mais Yàlla dimbali ñu ba ñu dañu ko réñu ko ba waxtaan si ñun ñëpp ba d'accord ci li ñuy d'accord. Loolu rek moom mooy farata bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.